Nuurun asiimun xad yaraay bi xusooru xaysara man kaana fi umul xura makkata xayrul urumey xayrul anbiya na beere ñaan ba ca peya ñu may ko lul fala may ayam na bey baayu Fatima. Waaw, loxo ci kaw, muridu laay, gaynde nga Tuuba, Fallu laay, gaynde nga Daaru.
Bamba nga Tuuba, gaynde nga Tuuba.
Muridu laay, Bamba nga Tuuba, muridu laay, Bamba nga Tuuba, ay Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Bamba nga Tuuba, gaynde nga Tuuba.
Muridu laay, Bamba nga Tuuba, muridu laay, Bamba nga Tuuba, Bayu Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Bamba nga Tuuba,
Waaw, Loxo ci kaw, muridu laay, Bamba nga Tuuba, ngaari baay, gaynde nga Tuuba.
gaynde nga Tuuba. Bamba nga Tuuba,
Bilaay, muridu laay, Bamba nga Tuuba, muridu laay, Bamba nga Tuuba, ay Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Bamba nga Tuuba, gaynde nga Tuuba.
Gaynde nga Tuuba,
Gaynde nga Tuuba.
Ay Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Bayu Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Fallu laay, gaynde nga Tuuba.
Fallu laay.
Sopp Cheikh Modou Kara si la baax, Bayu Fallu laay, gaynde nga Tuuba. Fallu laay, gaynde nga Tuuba. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Cheikh Modou Kara si la ngaari bay daam, Cheikh Modou Kara yow la ñuy déggee. Cheikh Modou Kara, Modou Kara si la diwaan, ku ko sopp defal nii sëñ Bara. Cheikh Modou Kara, Bay Fallu Daaro Kara borom Yaman. Cheikh Modou Kara, Cheikh Modou Kara si la ngaare, si la ngaare bay daam. Cheikh Modou Kara yàgg fi te wér, say may di baawaan, yàgg fee ngaari borom leer. Cheikh Modou Kara, sa waay du ñeewaay keneen, sa waay du xàcc jëm feneen, su la gëm di gëm leneen. Cheikh Modou Kara, Cheikh Modou Kara, xayrul anbiyaay, noorun asimun xad yaraay bi xusooru xaysara man kaana fi umul xura makkata xayrul urumey xayrul anbiya na beere ñaan ba ca peya ñu may ko lul fala may ayam na bey baayu Fatima.